السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
إخوة الإيمان والعقيدة, ginnaaw buñ leen nuyoo, ziyaara leen, ndokkale leen, baalu leen xàq te di leen ko baal, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal, di leen ndokkale ci daje bii ni fi suñu Borom tabaraka wa taala dajale, waaye dajale ñu si bërëb boo xamante ni bërëb bu doy waar la, muy mbindeef ni ñun. Kon suñu Borom bi tabaraka wa taala xéewalee ñu daje fi def si jotaay bu mel nii, kon sant Yàlla la. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, ndax bëri na ay mbooloo yuy daje si bërëb yu mel nii, waaye leneen luñ koy def lu wuteeg lii. Kon ñu bu nu Yàlla dimbalee bu nu xam loolu nag ba ñëw fi di fi def yeneen i jotaay yu wuuteeg yooyu noonu, kon alhamdulillah, nañ ko santee suñu Borom tabaraka wa taala bu baax, ndax xéewal la, jegle la, waaye du jàmbaarte. Ginnaaw bu nu santee Borom bi tabaraka wa taala, julli si sangu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Insha Allahu rabbi, tey suñu mawdu mooy man huwa Cheikh Alhaaji Malick Sy. Kan mooy Cheikh Alhaaji Malick? Cheikh Alhaaji Malick, wax ci moom du yomb, ndax ñun bu ñu ñëwee yàggut, kon mënunoo wax ci loo xamante ni teguñu ci suñu bët. Waaye it am na ñoo xamante ni noonu nekkaale woon ak moom, ñoo dundoon noonu ak moom, ñooy luñ la wax ci Cheikh Alhaaji Malick def ko téere jàppal. Ku mel ni Cheikh Xawmi, Cheikh Alhaaji Mansour, moom mi nga xamante ni léppam Cheikh Alhaaji Malick moo ko ko defal, dina feeñ ci biir waxtaan bi. Ak ku mel ni Serigne Hadi, moom tamit mi nga xamante ni Cheikh Alhaaji Malick defal na ko tarbiyu boobu, incha Allah dina feeñ ci biir waxtaan bi, ci seen ñaari waxtaan ñoom ñaar ñuy jël. Boo defee synthèse bi nag diggante Serigne Hadi ak Cheikhul Qawmi, da ngay gis ni nekkati Cheikh Alhaaji Malick kaana aabidan zahidan wa aaliman wariin wa murabbiyan muxlisan wa mudarrisan saahiman, wa kaana qudwatan fi taabudillahi taala, wa qudwatan fi lamali, wa qudwatan fi taallum, wa qudwatan fi taalim, wa qudwatan fi tarbiya, wa qudwatan fi sabri, wa qudwatan fi tawakkal ala Allahi subhanahu wa taala. Bu fekkente ni def nga synthèse bi rek, da ngay gis ni noonu la Cheikh Alhaaji Malick meloon. Bu ñu duggee ci biir xasida bi dina leer. Ku mel ni Cheikh al Qawmi dafa ni: afil basitati gayra Allahi maabudi bilxaqi am fi samaai lil gayri mawjudu, subhanahu man ilahin waxidin samadun, lahu lbaqa wasanaau fihi taxlilu, xamdan lahu wa liman qad xassahu sharafan ma layluhu li siwaahu fi dahri mawjudu. Dafa posé question, lu mu ubbee rek da lay jàngal tawxid d'abord ci lu mu ñëkk ubbee xasida bi, ni afil basitati gayra Allahi maabudu, ndax am na ku ñu war a jaamu keneen ku dul Yàlla nekk ci univers bi? Ndax am na afil basitati, ndax am na keneen ku ñu war a jaamu koo xamante ni mi ngi ci univers bi ku dul suñu Borom tabaraka wa taala? Jaamu ba nag di dëgg bil xaqi am fi sama, wala dafa am ku nekk ci kaw asamaan, lil xayri ku dul Yàlla, mawjudun ku fa nekk? Mukk. Boo posé question boobu, tontu bi mooy mukk, ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni, yaani an yuwaxiduni. Bind ma nit ak jinne lu dul nu jaamu ma, lu dul nu wéetal ma man seen Borom tabaraka wa taala. Si loolu la ne subhaanahu, tudd naa sellalam nga moom buur boobu noonu di suñu Borom tabaraka wa taala, min ilahi, ci buur boo xam ni waaxidun kenn la, samadun ku nu jublu la, lahu ñeel na ko moom buur boobu albaqaawu des, wa sanaawu ak tagg, fiihi ci moom taxliilun ba faw. Yàlla rek moo fi des, moom rek moo fi des, ci ñeel na ko tagg ba faw ba faw ba faw, abadan abidina. Mi ni maa ngi sant ba tey, xamdan, maa ngi koy sant moom Borom boobu tabaraka wa taala, lahu wali man qad xassahu, lahu ñeel na ko, wali man ak ki nga xamante ni xat sa dëgg-dëgg xassahu jagleel na ko sharafan ramboom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yowmal qiyaama ñun ñëpp dañoo yaakaar ci moom mu rammunu, te foofu nag ñu ñëppay tiit. Wa kullana mansuufun bi rahbin wa rahbatin si wal xibbu mansuufun bi rahbin wa rahbatin. Ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ëllëg yowmal qiyaamati boo ñëwee di nga tiit. Moom rek mooy dekki ak sogom, waaye ñun nag ñoo ngi yaakaar ramb ci moom. Ku bëgg nag mu ramb la, da ngay taxaw temb ci ay ndigalam, taxaw temb bàyyi ay teram, ndax dina am ñoo xamante ni ëllëg dinañ ñëw bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ramb leen, suñu Borom ni leen mënul nekk, ndax ñoom de ba nga fa jógee de ñoom bëddalu wa xayaru, zaadu wa naqsu, dañoo soppi diine ji, yokk si, wàññi, changé. Loolaa tax doo leen mën a ramb. Moo tax ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ramb la ëllëg, fokk rek nga di taxaw temm ci ay ndigalam.
Mi ni maa naynuhoo li siwaahu fi dahri mawjuudu, maa naynuhoo déet amam, fi dahri ci jamono, mawjuudun ku fe koo fay fekk, li siwaahu ku dul moom, amul ci jamono koo fay fekk ku dul subhanahu wa taala. Mi ni Muhammadun, Seydina Muhammad, safwatal axyaari, mooy gën gi seen li tànneef, shaaf ina, moom mi nga xamante ni moom moo ni romb, alayhi yal na nekk ci moom xayru salaami, gën ngaa sellu mucc, fii ci moom tatbiidi ba faw. Mi ni gën ngaa sellu mucc, salaatu wasalaam boobu yal na nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yal na ko defal wal aali ay ñoñam, wa saxbi ak ay saxaabam, wal azwaaji ak ay soxnaam, qaatibatan ngir nuy mbooloo. Maa fil qaraatiisi, fii ak mi ngi nekk ci kayit yi, tabyiidu ñuulal, tawyiidu weexal, wa taswiidu ak ñuulal. Fii ak nu ngi sos daxa di bind ci téere yi, yan nag salaatu ak salaam googu noonu nekk ci Yonente bi, yan na ko Yàlla def ci ahlu bayteem, yan na ko Yàlla def ci ay soxnaam tamit, ñoom ñëpp nuy mbooloo. Mi ni nag Cheikh Alhaaji Malick moom nga ma laaj, xéewal la boo xamante ni suñu Borom tabaraka wa taala moo nu ko xéewale. Mi ni man na alayna bi cheikhin walidin rahimin barrin atufin muisin minhu tahwiidu. Man na xéewale na moom suñu Borom tabaraka wa taala ci ñan? Alayna, ci ñun ñii, ci ñun. Lan la xéewale ci ñun? Bi cheikhin, ci sëriñ boo xamante ni walidun baay la, sëriñ la waaye baay la, rahimin ku am yërmande la, barrin ku baax la, atuufun ku ñeewante la, muisun kuy xettalaakoon la, minhu ci moom taxdiirun ñeel na ko tamit ab rafetal. Ku baaxoon la, papa la, waajur la, sëriñ la, ku amoon yërmande la, ku mënoon xettali doomu aadama yi la si jaamu Yàlla, waaye it ku mënoon rafetal la diggante mag nit ñi. Min zikri cheikhin aalimin mutawarriin saadal anaam qaadal anaam. Mi ni di tudd ci sëriñ bi nga xamante ni aalimin borom xam-xam la, mutawarriin waaye ku sàmm la. Bëri na borom xam-xam boo xamante ni sàmm woo. Bëri na borom xam-xam yoo nga xamante ni sàmmwul. Kon da ngay gis ci sama ba may ubbi neewoon naa la kaana aabidan zahidan wa aaliman wariin. Borom xam-xam la woon boo xamante ni ku sàmm woon la ci xam-xamam. Seex Al Xaaji Maalik mënoo ko jëm mukk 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 ci sharia, mënut am, parce que léppam la tegoon ci sunna. Ci bu muy dund daa dund ci jamono joo xamante ni jafe woon na lool nga dundal ci sunna. Moo tax boo demee ci ala ya rasulallah, bu mu ciy jooy dafa ni aani xararaati alfuaadi li tantafi wa qad zaada min diiqi zamani laibu. Maa ngi jànkoonteeg.
كم وهبت مئات، كم وهبت ألوفا، كم وهبت قرصاني يا ابن عثمان. كم وهبت مئات، كم وهبت ألوفا، كم وهبت قرصات يا ابن عثمان.
Ndeysaan.
زاهد كم عالم ورع كم سالك واصل لولاك ما كان. هادنا فكم وهبت مئات، كم وهبت ألوفا، كم وهبت قرات يا ابن عثمان.